Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, leen ziar. Xibaar dañ koy door fii ci Sénégal. Fëgg journal bi di Wiw Sport mu nga fësal ci xët bu njëkk waa US Ouakam, le retour ambitieux. Jamono ji nag seenu retour dafa am doole lool, donte ña nga woon ca deuxième division bu Sénégal. Coach bu am expérience bi di Moustapha Seck yoroon leen ba indiwaat leen ci Ligue 1 bu Sénégal. Jamono ji nag liñ bëgg moo di jël championnat bi, remplacer waa Génération Foot gi nga xam ne jamono ji ñoo di champion. Loolee la waa Ouakam bëgg, donte seen match bu njëkk dañoo ndërmeel ñuy jàkkaarloog AS Pikine. Gaynde yi muuma yi ñi ngi journal bi. Ginnaaw ba ñu demee ci Coupe du monde ba def Coupe du monde bu baax ba jël troisième place ba, ginnaaw ba du ñëwee démb recevoir nañ leen ca palais, teral leen nag tey, tatagal leen, ndax kat yelloo nan ko. Aliou Cissé it mi ngi journal bi. Match yi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal war na ko am ci weeru novembre bi, semaine bii ñu nekk ci la ñuy xaar Aliou Cissé génn liste bi nga xam ne ñoo war a football match yooyee. Waaye it Léo Messi mi ngi journal bi. Démb nag remporté na huitième ballon d'or am. Journal bi Record yéene kay ñëw na ci lu mu gën a yaatoo, fësal Léo Messi ci xët bu njëkkoo. Messi de tabax na place am ci histoire, loolu la Record xamle. Waaye nag Messi ba mu pare yëkkati nay kàddu, lim xamle moo di mbégte mi ma am de du mas a jóg ci man ba faaw. Waaye nag teg na cay kàddu ne kii di Mbappé ak kii di Erling Haaland leer na ma naññ ne bis dina ñëw ñu jël ballon d'or bi. Loolee de kàddu yi Léo Messi la. Waaye gardien équipe nationale Sénégal tamit ñu ngi journal bi, Edouard Mendy ak Seny Dieng ak Mory Diaw. Bu dee Edouard Mendy ak Seny Dieng moom, ba saison bi tijjee ba léegi amul benn match boo xam ne seen club football na ko te ñoom ñaar ñi taxawuñ ci camp yi, raté guñ fa benn minute, te ñoom nag ñi ngi ci forme. Bu dee Edouard Mendy mi ngi ñëwaan ndànk-ndànk, Mory Diaw it ma ngay def ay arrêt yu doy war ci championnat bu France. Waaye it Seny Dieng jamono ji ma ngay jommal waa Birmingham. Journal bi Record yéene kaay moom ci ballon d'or bi la ñëw, waaye daanaka tënkal nañu lépp. Lim xam le nag moo di Messi jël na ko pour la huitième fois de sa carrière. Lim ko jël nag amul benn joueur bu ko jël, ndax jël na ko juróom-ñetti yoon moo jël ballon d'or bi. Ballon d'or bu jigéen ñi, Aitana Bonmati moo ko jël, ma nga dëkk ca Espagne waaye nag di football ca FC Barcelone. Bu dee trophée Copa, di gone gi dàq football, gone gi di Jude Bellingham moo ko jël. Bu dee trophée Gerd Müller, nga xam ne ki ëpp bi tout compétition confondue, maanaam compétition yi football yëpp, moo xam ca dëkkam la wala ca clubam, ki ci ëpp lum dugal ay bi, Erling Haaland moo ko jël. Bu dee trophée Yacine, di gardien bi dàq jàpp ci saison bi, Emiliano Martinez moo ko jël. Bu dee nag trophée Socrates, di gone gi ëpp lu muy dimbale waate, Vinicius Junior moo ko jël. Trophée boobee sax daaw Sadio Mané moo ko jëloon, waaye ren ji Vinicius Junior moo ko jël. Waaye nag équipe bi dàq football ci góor ñi, waa Manchester City la, ñoom sax ñoo jël Ligue des champions. Waaye équipe bi dàq football ci jigéen ñi it waa FC Barcelone la, ndax ñoom it ñoo jël Ligue des champions bu jigéen ñi. Ndàmpaay yooyee nag lañ séddal démb ca cérémonie Ballon d'Or France Football. Waaye it gaynde yi moom may démb am nañ ndàmpaay. Ki nga xam ne moo di Macky Sall jox na leen lu toll ci 7 millions kenn ku ne ci ñoom, ndax kat dañoo defoon jaloore bañ demee ca Coupe du monde ba. Journal bi Rewmi Sport tamit Léo Messi la fësal ci xët bu njëkk wax, jël na ko juróom-ñetti yoon de. Waaye nag xam le na ne xew-xew yu mel nii mii noonu nañ ci gis Sadio Mané, waaye démb kenn gisu ko ca. Tribune Sport sax Léo Messi la fësal ci xët bu njëkk wax, sacré pour la huitième fois, jëlati na ko de, muy juróom-ñetteelu yoonam. Waaye Messi nag li mu xam ne moo di Ballon d'Or de am na solo lool, waaye trophée yi gën a am solo mooy yi ngay jëlandoo ak say farandoo. Haaland nag dem moo jël deuxième, jiitu ki nga xamante ni moo di Kylian Mbappé. Waaye gaynde yu déggoo wut yi muy ñi muuma ñoom it ñu ngi ci journal bi. Macky Sall de débloqué na 200 millions, teg na 200 millions ci table ji. Bu dee joueurs yi moom kenn ku ci ne jox na la 7 millions. Journal bi di Point Actu Sport tamit Léo Messi la fësal ca xëtu njëkk wa, sacré Ballon d'Or 2023, jëlati na Ballon d'Or de ci atum 2023. 2009 ba léegi nag Léo Messi li muy jël Ballon d'Or amul beneen joueur bu ko jël. Journal bi di Olé nekk ca Argentine, Léo Messi la fësal ca xët wu njëkk wa, moom it Léo la bind ca xët wu njëkk wa, waaye jéem cee buruxal ab wit rek ba ñëpp xam ne Léo Messi jël na huitième Ballon d'Or am, ginnaaw ba nga xamee ne am na lim war a am mu di Coupe du monde, jël na lim war a jël mu di Ballon d'Or bi. Waaye démb rek ba muy def conférence de presse, lim xam ne moo di Diego Armando Maradona, Ballon d'Or bii de pour yow la. Loolee nag tax ba public ba ña fa toogoon ñëpp tàccu bu baax nag ki nga xamante ni moo doomu Argentine di Léo Messi. Léo Messi moomee nag daanaka adduna gépp journal yi fi génn tey jii ma ngi ci xët yu njëkk sport nekk ca Barcelone doy na fi misaal, dafa génne une boo xamante ni Léo Messi képp la ko jagleel, fësal ko ci xët wu njëkk wa ne ko yow de yaay meilleur. Beneen une ba nag mu boole ko moom ak Aitana Bonmati ne leen or bii de oru kile yi la, maanaam oru Blaugrana yi di waa Barcelone la. Li tax mu ne or Barcelone la nag, démb ñaari Ballon d'Or lañ joxe, bu góor ñëpp bu jigéen ñi, te ñaar ñëpp gone yañ ko jox ca FC Barcelone lañ leen formé, ca Masia ba lañ génne. Mundo Deportivo it ñaar jël Ballon d'Or bu la fësal ci xët wu njëkk wax de l'or Blaugrana, lii de or Blaugrana dëgg la, ndax kat ñaar ñi ñoo jël Ballon d'Or bi te ca Barcelone lañ leen formé. Waaye it équipe Barcelone bu jigéen ñi ñooy équipe bi dàq football ci at mi. Journal bi di Sportivo Catalan tamit Aitana la fësal ci xët bu njëkk wax, muy yëkkati kàddu, lim xam ne de moo di Barcelone équipe boo xam ne dañ cee war a roy dëgg la, rawat na ci footballu jigéen ñi, ndax kat Barcelone référence dëgg la. Waaye Aitana Bonmati moomee nag jël na Ballon d'Or bu njëkk ci carrière am, remplacé nag ki nga xam ne mooy Alexia Putellas, nga xam ne moom it ca Barcelone lay football, daaw it moo ko jëloon. Loolee moo tax mu bëgg yeneen équipe yi roy ci Barcelone, ndax kat Ballon d'Or ba miin na foofee lool. Journal bi di Marca nekk ca Madrid tamit Léo Messi la fësal ci xët bu njëkk wax, démb de jël na juróom-ñetteel bi ci yu bëri yi mu am, ginnaaw ba nga xamee ne 14 at la jëloon Ballon d'Or am bi njëkk. Ci atum 2009 la Messi njëkk jël Ballon d'Or. Loola nag ak démb mën na 14 at, waaye booba ba léegi Messi moo téye Ballon d'Or bi ci loxoom, amut keneen ku ko jël lu ëpp li ko Messi jël. Ginnaaw ba mu bootee équipe am bii di Argentine fexe bañ doon champion du monde, démb de teral nañ ko tey, tatagal nañ ko, jox ko Ballon d'Or. Waaye it Aitana Bonmati jël na Ballon d'Or am moom it bu njëkk ci carrière am. Trophée Socrates Vinicius Junior jël na ko, waaye trophée Copa it gone gi dàq football Jude Bellingham jël na ko. As tamit ñaar ñoo ñëla fësal ci xët bu njëkk wax xam ne trophée mondial bi nga xam ne Léo Messi jël na ko de moo def différence, moo tax ba Léo Messi jël li nga xam ne moo di Ballon d'Or bi. Waaye Aitana it jël na Ballon d'Or am bu njëkk, waaye muy quatrième joueur Espagne boo xamante ni jël nga Ballon d'Or. El Cholo di Diego Simeone mi ngi waxtaan ak waa Atlético Madrid ngir nag wàññi salaire am, mën a prolonger 3 at foofee ca Atlético Madrid. Waaye Luis Rubiales tamit mi ngi journal bi, moom nag waa FIFA daan nañ ko dina toog 3 at du jege football, du laal football, ginnaaw ba mu amalee mbir mam doon amal ca Coupe du monde bu jigéen ñi. Journal bi Super nekk ca Valence ma nga fësal Aitana ca xët bu njëkk muy muñ, nee na ko or pur nga jël tey, dugg nga ci histoire, ndax yow yaay quatrième joueur espagnol bi mas a indi Ballon d'Or foofee. Journal bi L'équipe nekk ca France di Léo Messi la fësal ci xët bu njëkk wa: infiniment grand, yow de yaa mën ñëpp. Loolu la journal bi xamal ginnaaw ba mu jëlee huitième Ballon d'Or démb. Léo Messi nag jamono ji lim am ci Ballon d'Or kenn amu ci Ballon d'Or ci 36 ans yi mu am. Léo Messi mën naa doon joueur bi nga xam ne sax fii ba addunay tukki li mu jël ci Ballon d'Or beneen joueur du ko jël ci Ballon d'Or. Journal bi Le Figaro yi moom la fësal ci xët bu njëkk wa: Léo Messi sacré Ballon d'Or, pourquoi ce n'est pas un scandale? La réponse est simple, Léo Messi est le meilleur joueur du monde. Journal bi dafa laaj ab question: lan moo tax loolu indi wut coow? Li ko waral nag moo di Léo Messi mooy joueur bi dàq football ci adduna bi, loolee rek mooy tontu bi. Kylian Mbappé mi ngi journal bi nee na xaw naa sori, xaw naa jege, ndax gone gi troisième la jël ca Ballon d'Or boobee. Ci Angleterre, journal bi di Sen Sport ma nga fësal Bruno Fernandes ci xët bu njëkk wa ginnaaw ba ñu amee défaite bu diis bi ñuy jàkkaarloo Manchester City. Ba match ba jeexee, seen coach bi di Erik ten Hag da leen a toogloo ca vestiaire ya, ne leen déglu leen waa Manchester City ni ñuy célébrer seen victoire. Joueur yëpp toog leen déglu nag, ñu yuuxaloo seen victoire. Erik ten Hag xamal joueur Manchester United ne leen yéen de lii bu ngeen amoon jom, yéen ñi yéen a ko war a def. Waaye Léo Messi ni ngi journal bi démb de moo jël Ballon d'Or bi, loolu la The Sun xamle. Waaye it mi ngi def Bellingham ci suuf gi ne kii de moo ko war a jël saison bii di ñëw, loolu la Sen Sport xamle. Kepa Arrizabalaga mi ngi journal bi, moom nag Chelsea ko al waa Real Madrid, waaye waa Real liñ bëgg moo di saison bi jeexee ñu jënd ko, Kepa toog ca Madrid jongante Thibaut Courtois. Journal bi di Star Sport waa Manchester United la fësal ci xëdu njëkk, waaye kàddu yi Arsène Wenger lay répété: ñii de amuñu benn man-man, amuñu benn yaakaar, waaye it amuñu benn ngëm-ngëm ci lu muy def ñoom waa Manchester United. Ndax Arsène Wenger lim xam ne moo di ñoom sax dama leen a yërëm, ndax kat Manchester United gi nga daan gis ñuy xeex bañ lool defet, rawat na buñ nekkee ci Old Trafford, Manchester United googee moo réer, benn ngëm-ngëm gisatuñ ko ci waa Manchester United, dañoo yombal lool seeni noonu ñu leen di duma. Ñu tëj xibaar yi ca Pays-Bas, fekk fa journal bi di Sport Wereld ma nga fësal John Van Schip ci xër gu njëkk wa. Gone gi nag jamono ji mooy entraîneur Ajax, signé na foofee contrat. Li mu war a def nag du lenn du tegaat Ajax ci yoon wu baax wi, ndax jamono ji ña ngi ca 18e place ba. Gone gi nga xam ne daana joué ca Ajax cay jamono muy John Van Schip, jamono ji lenn dong ko war mu di yéegal waa Ajax, ndax fee ñu nekk du seen place. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñel leen. Xanaa fàttali leen ngeen abonné, bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn leen njëkk a jot, di aimer tay di partager. Bu loolu weesoo, ñoo ngi leen jox dig daje ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.